Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Honorable député bii di Guy Marius Sagna ak kii di docteur Abdourahmane Beye yëkkati nañ ay kàddu daal di àddu ci lu kii di président Macky Sall ak kii di Amadou Ba demee woon France, daal di fay giseek kii di Emmanuel Macron ak kii di Elisabeth Borne. Ci ndaje loolee ñu jagleloon cinquième édition intergouvernementale franco-Sénégal, te mu daal di mujjee jeexee ci benn rencontre secret bu jaaroon ci diggante kii di Elisabeth Borne, premier ministre bu France, ak kii di Amadou Ba. Ci li ni mel, kii di Guy Marius Sagna yëkkati woon na ay kàddu daal di siy àddu. Ci li ni mel, lu si kii di Guy Marius Sagna xamle woon mooy que ne kii di Ali Bongo, di ancien président ca Gabon, da doon yëkkati ay kàddu di wax que ne Afrique sans France oto bu amul chauffeur la, waaye tamit France sans Afrique oto bu amul carburant la. Kii di Guy Marius Sagna di wéyal ne kàddu Ali Bongo yooyee la ñuy bañ a ci dégg, bëggatuñ koo dégg, ndax léegi lu ñu bëgg a dégg moom mooy Sénégal bu nekkee oto, sénégalais ci wàllu boppam ñoom ñooy nekk chauffeur bu koy dawal. Waaye tamit leneen lu ñu bëgg a dégg mooy bu Sénégal nekkoon carburant, carburant buy alimenter peuple Sénégal bi lay doon, waaye du alimenter beneen peuple. Kii di Guy Marius Sagna ne lu tax mu daal di joxe exemple Ali Bongo boobee mooy que ne daa bëgg Sénégalais yi daal di xam que ne am na président yi nga xam ne teewaluñ seen réew, waaye intérêt France la ñuy teewal. Te loolee exemple bi génnul kii di président Macky Sall. Ne rencontre secrète boobee kii di Amadou Ba, di premier ministre réew mi di Sénégal, amaloon nag kii di Elisabeth Borne, di premier ministre ca France, lu muy firnde rek mooy que ne kii di Amadou Ba, bis buñ ko joxee réew mi di Sénégal, lu kii di président Macky Sall nekkee ci réew mi loolu lay wéyal, te moom mooy daal di servir intérêt wu France, daal di bàyyi sénégalais yi ñu dund ci tumuranke. Kii di Guy Marius Sagna daal di wéyal ne bu sénégalais yi bëggee rupture, bu ñu bëggee pratique yooyu nga xam ne ñoo koy amal depuis 1960 ci réewu Afrique yi mu daal di jeex, ñu daal di daal seeni carte d'identité, daal di xaar ba le 25 février 2024 ñu daal di votel kii di président Ousmane Sonko, mu daal di nekk cinquième président ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw kii di Guy Marius Sagna, kii di docteur Cheikh Tidiane Beye bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi yëkkati na ay kàddu tamit daal di koy jëmale ci rencontre secrète boobee jaaroon ci diggante kii di Amadou Ba ak premier ministre française bii di Elisabeth Borne. Si li ni mel, kii di Cheikh Tidiane Beye li mu ci xamaloon mooy que ne image boobee ñu gis te muy kii di Amadou Ba di jox loxo kii di Elisabeth Borne, loolee lu muy fàttali sénégalais yi rek moom mooy image u président 1960 yu ñu amoon Afrique. Ndax ne président yooyee, avant ñu leen doon fal, dañ doon dem daal di tàggu waa France, daal di leen di xamal que ne intérêt France la ñuy gën a défendre que seen intérêt peuple. Waaye kii di Cheikh Tidiane Beye ne lu kii di Amadou Ba xamul mooy que ne waxtu bi ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal, France mënut fee fal benn candidat. Te image boobee mu leen won ba muy photo ak moo kii di Elisabeth Borne, loolee day tax ñu gën koo suur. Ne dafa jot mu daal di dakk réewu Sénégal daal di nekk ab réew bu souverain ba noppi di nekk beneen zone d'influence pour beneen réew. Maanaam réewu Sénégal warta nekk réew bu moom boppam ba noppi di teewal beneen réew biir Afrique. Ne ginnaaw bu ñu fëgalee élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ba noppi, bañ jël beneen candidat bu dul kii di Amadou Ba daal di koy teg ci boppu réew mi, ne ginnaaw loolee Sénégal dina wonewaat beneen xarkanam bu bees. Ne ginnaaw loolee Sénégal dina nekk réew buy nekk xaritu bépp réew bu bëgg a nekk xaritam, waaye loolee dañ koy amale ci respect. Ne réew moomee mën naa nekk France, mën naa nekk Amérique, mën naa nekk Inde, mën naa nekk Chine, mën naa nekk bépp réew ci àdduna bi, waaye buñ koy amal dañ koy def ci respect ak défendre intérêt sénégalais yi. Kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Tidiane Beye bokk ci Yewwi Askan Wi daal di jubal, daal di koy jëmale ci ndaje boobee amoon ci diggante kii di Amadou Ba ak kii di Elisabeth Borne. Ginnaaw loolee, kii di maître Moussa Diop, nekk ancien directeur bu Dakar Dem Dikk, nekk actuel candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, yëkkati na ay kàddu daal di wone que ne kii di président Macky Sall lëkkaloo nag ay ministre ak ay hommes d'affaires étrangers ñu daal di amal ay njuuj njaaj ci benn contrat minier ci réew mi di Sénégal. Kii di maître Moussa Diop ne coow loolee mu daal di dippee les diamants québécois moo ngi am ci réew mi di Sénégal ci diggante le 1er décembre 2016 ak le 8 février 2018.
Ne waxtu boobee kii di Aly Ngouille Ndiaye moom moo nekkoon ministre de l'Énergie et des Mines ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw bañ gisee woon benn mine buñ njortoon ko ne daa am ay jamaa ci réew mi di Sénégal, kii di Aly Ngouille Ndiaye, au lieu que mu def lu bépp ministre di def ci réew bu normal, te muy mu daal di proposer offre ak demande ngir kullu entreprise ci àdduna bi bu yëngu ci domaine minier daal di proposer ab contrat, bu ko defee nga daal di saytu contrat yooyee, bu ci gën ci sa réew nga daal di jël boobee daal di koy signer. Waaye ne kii di Aly Ngouille Ndiaye amalut lu ni mel, ndax ne bañ gisee zone minier boobee ñu waroon exploiter ci réew mi di Sénégal, ci saa si la daal di jël bigam ak feuillam daal di bind homme d'affaires bii di Mimran ngir kookee daal di ñëw ci réew mi di Sénégal daal di exploiter mine boobee, ba noppi daal di ko ci promettre que ne bu ñëwee ci réew mi di Sénégal dinañ ko may benn permis d'exploitation, te loolee kii di président Macky Sall moo koy amal par décret présidentiel. Kii di Moussa Diop daal di wéyal ne ginnaaw bu homme d'affaires bii di Mimran nangoo loolee, ba mu ñëwee ci réew mi di Sénégal, noonee lañ ko jébbalee ab permis d'exploitation bi nga xam ne kii di président Macky Sall moom moo ko signé par décret présidentiel. Ne si li ni mel tamit amaloon nañ benn rencontre bu doon jaar ci diggante kii di Mimran, kii di Aly Ngouille Ndiaye ak kii di président Macky Sall biir France. Te foofee lu ñu fa amali woon moom mooy ñu daal di waxtaan ci pourcentage yi nga xam ne kii di Aly Ngouille Ndiaye ak kii di président Macky Sall dinañ ko am ci contrat boobee. Ne li ni mel lu muy tekki rek mooy que ne kii di président Macky Sall yàgg naa amal ay njuuj njaaj jëmale ci ay contrat ci réew mi di Sénégal, ndax xam na ne liñ dippee ay ressources naturelles, contrat boobee boo ciy wax da nga see war a àddu de manière publique, ndax dañoo wax que ne ressources naturelles peuple bi kenn ëpp ko ci cër ci réew mi di Sénégal, te lépp loo ciy wax en pourcentage da nga ko war a def de manière publique. Waaye ne kii di président Macky Sall deful woon li ni mel. Ginnaaw loolee kii di Clédor Sène nekk ci njiital mouvement bi ñu dippee Claire Vision, kooke yëkkati woon na ay kàddu daal di àddu ci luñ jiñ kii di président Ousmane Sonko que ne day jot ay financement yu obscur yuy bàyyeekoo ca Qatar, te somme bi daal di toll ci 12 milliards de francs CFA. Kii di Clédor Sène ne sàkkuteefam ci mbir moomee mooy procureur de la République bii di Abdou Karim Diop na autosaisiru, ñu daal di ubbi benn enquête judiciaire jëmale ci coow loolee, ndax ne ci réew mi di Sénégal kii di Hadjibou Soumaré, ginnaaw ba mu bindee woon benn publication Facebook di laaj kii di Macky Sall ndax dafa jot ay dons yu bàyyeekoo ci kii di Marine Le Pen, ne si li ni mel procureur de la République daf see autosaisiroon bañ ibbi si ab enquête judiciaire. Ne tamit ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di Matar Diop ak kii di président Ousmane Sonko, foofee lu ñu fay wax daa jéggi seeni jëmm, ndax foofee lu ñu fay wax sécurité nationale la te dafa laale ak bépp Sénégalais. Donc Clédor Sène ne ci mbir moomee nañ fa ibbi ab enquête judiciaire ngir li ni mel daal di leer ci xelu Sénégalais yi ak ci bëti Sénégalais yépp. Lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Ñoo ngi leen di jox dig daje suba incha Allah ci yeneen i xibaar.